Maaleykum mbokki internet Baol TV, mbokki lambu diaspora, pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmbali defee rek, noonu laa ko defaatee. Seet si ndaanaan champion muy Ada Boy Baol. Tournage yi nag moo ko laaj, comme ni ko gars yi bëggee ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre, noonu lañ leen koy defalee, di leen ko jox ñi koy seetaan. Biñ jugee ci Kandji, jugee ci trompeur, jugee open press Thiatou Yoff, ñoo mbartalu fii unité 9, seet si xale bu nekk ci yoon, ndaanaan champion, ñu gën ko ràññee ci mbapat yi, muy Ada Boy Baol. Mu war a jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Arobase bu Tëngéej. Keroog jàkkaarloo nañ, waxante nañ, mais le 8 incha Allah ci lay lépp di leer. Mais dañuy waxtaan ak moom ci làmb, ci carrière am, lu tax combat yi di yéex, ndax ku ne xam na ne ndaanaan la, gars yi dañ koo ragal wala moom mooy laaj du cher tunga ne du teew ñuy nataal. Maa ngi lay nuyu mbër, di la ziar, di la jaajëf.
Maa ngi lay delloo ziar për bu rafet, di wax ne ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles, di nuyu waa Mbawar ak waa Bawol yëpp, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di la nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, Ada Boy Baol, ñu ñëw ci carrière bi, ñu ñëw ci làmb. Ada Boy Baol ak làmb.
Waaw, làmb moom damaa dëkk Cambérène rek ak Parcelles, dëkk si géej gi. Su ma xëyee géej rek laay dem, fa lañ doon foowee ji quoi, bërentu ñuy bëre, fa lañ naan def ay làmb géej, ay saaku ceeb, affaire yooyu noonu, ba làmb neex ñu rek ñu commencé di bëre nag.
Nga ñu gis ne ci combat nommé yaa ngi ci woon di bëre. Mun nañ ne ci nga génnee. Yaa ki ñuy wax Bébé Diène. Tey bëre nga arène. Mbapat moom dama koo jëlale. Ban combat moo la gën a neex ci sa carrière?
Waaw, yaakaar naa nag sama combat yi ma gën a neex sama carrière du sax amaguma sax arène. Billaahi, ndax jour may jëkk daan assurance mbuur, jour boobu loolu neex na si man trop trop.
Le fait que nga daan luur.
Waaw, parce que ñu ma ñëw ñu ne ma tey doo bëre poids léger, aj ma poids lourd, parce que booba sonal naa poids léger yi, commencé naa leen sonal bu baax a baax a baax. Ma ñëw ñu peese ma, jàpp ma, mu nekk 89 kilos te 85 kilos war koo bëre, ma yéeg bëre ba demi final. Waaw. Jour
Noo ko daanee?
Dafa daw di ma plaqué, mu jéggi plaquage bi, tuur ko.
Mu daal di jeex.
Ñaari ma ko daan yëpp noonu laa ko daane suma juum.
Tey ngay ndaanaan, daan Tmax, daan Zal Bambey ak ñeneen ak ñeneen, pour lim da ngay juum. Yow it def nga erreur ci làmb ba ñu daan la. Def nga erreur, xam nga bu baax li ma lay wax.
Dëgg la.
Nga am ki nga xamante ne mooy Arobase. Tey ci sa làmb arène yooyu ma la wax, ak erreur bi nga def. Arène bi, ban combat moo la gën a neex, wala boog ban combat nga dem jàpp ne tey nekkuma à 100 %, nga dem jël combat bi?
Waaw, sama premier combat neex na ma trop. Billaahi.
Boobu yaa ngi ci làmb ji à 100 %.
Waaw, parce que dama ñëw, combat bi nekk top 1, mu nekk jël bu rëy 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 rëy. Ma ñëw, gars yi naan kii daa gens ak daa def lii, wallaahi si.
Kon bokk nga ci 15 man yi ñuy tudd.
Billaahi, ak nu may doxee rek, xam nga, ak boobu maa ngi gën a tuuti. Ak nu may doxee te Yàlla dafa def jour boobu maa bëri sixième combat, ndax man ak Bébé Diène ñoo génnoon ci làmbu seen TV bi. Finalu woon. Moo tax ñun ñaar ñëpp jour boobu dañu tëggaloon woon combat. Waaw.
Ak prince yi mu doon tëgg.
Presse, waaw, moom la, parce que moom après su ma juumul Bébé Diène moo bëre woon ak Càndum 2, Càndum 2 bi bëre keroog. Ñoom ñaar.
Xanaa seen xaritoo foofu la jógee.
Waaw, foofu la ñu xamante nag, wax dëgg fa Yàlla. Après nag ñu dem fii di déggante, di nekk, mooy loolu.
Xam nga ne xam naa la.
Bu baax.
Pël bu rafet nga toogal de.
Dafa leer.
Léegi ñu ñëw ci arène bi. Nga ne sa combat ak Tmax moo la gën a neex parce que boobu yaa ngi ci combat bi. Préparé ko, Yàlla dogal nga daan. Ñu ñëw sa combat ak Zal Bambey, coow li bëri woon nag. Moo la man, yaa ko man. Mais booy xool favori sax moom lañ ko gënoon jox. Nga ñëw daan. Combat boobu noo ko waajalee woon?
Pël naa la xamul lu bëri pour man ñi may bëreel ci arène bi nii, ku leen jox favori sama kaw rek maa xamul rek, parce que maa ngi ëpp doole ñaari yoon.
Ah bon?
Te bu dimanche lañ ciy xam loolu.
Ah.
Wallaahi, bëreeg man yombul de, te bala ngaa xam ne bëreeg man yombul rek, ñu ni suba la làmb ji ba suuru làmb ji.
Maa doon nelaw.
Da bëreeg man yombul de.
Nga préparé combat. Say mbokk waajal la, waajal sa adversaire. Nga dem stade ñàkk. Ban combat la nga bëre, nga préparé, foog ne tey boo jàppee adversaire bi lekk rek nga ko dul def, nga dem ñàkk ko? Ban combat la?
Waaw, sama combat Issa la fu, parce que jàppoon naa ni bàyyi na bëre sax moom, jàppoon naa ni tegle naa deux combats, deux victoires, xam nga dama ñëw parce que nag man Yàlla moo ma dimbali ko wax. Wallaahi sim heure bu may bëre man du ma xam sax luy indi nit ñi. Man sama combat damay jekk ba yàgg, man affaire daf may dépassé chaque jour mu nit ñi.
Mbaa àndoo ki jinne te yëguñ ko.
Parce que nit ñi xam naa Awma kenn ak problème, loolu moo tax. Te bu dimanche pël, yaa ilaaha Wallaahi, xale yi li ñuy waajal fii, koñ bi lépp ay banderole la, boo avancé lépp.
Dina neex, dina yëngu. Lépp ñu def ci lan? Aada Boy Bawol.
Lépp Aada Boy Bawol, mafia tàng ñàng.
Xale yi ñu ne kan la ñuy topp?
Aada Boy Bawol kese nag bu mag bi, ñaañoori bi mooy ñëw nii. Arobase, yaakaar naa ne dinaa la wàcce ba ngay dawal Typhoon.
Ban jamono nga bëreek Big Pato?
Est-ce que du 2017, 2000, waaw, non, 2017 la, waaw, parce que 2017 laa bëreek moom, bëriwaat ak Boy Jonn, yóbbu ko top 2, bëriwaat ak Albarka, soog a bëreek Sall Bambey. 2017 la.
Lan moo la ko
Parce que 2016 laa dugg arène.
Lu la xañ foofu?
Làmb jooj dara xañu ma. Làmb jooj nag pël laa gën a sonn sama làmb yi. Non, billaahi, kenn du xeeb dara ci àdduna. Làmb jooju wallaahi yaasim pël, 3 millions laa fa laa final Iba Mar ñëpp rek ak làmb yi ma doon jël jamono jooju nag yi côté bu ne laa doon bëri di jël.
Loo xeeb mu
Mais làmb jooju noonu li ma ci sonne, Pape Dia, yàlla na ko Yàlla yërëm ak Bombardier.
Noo ci sonne, Amin?
Dama ko xam rek jour làmb ji la ma def lu doy waar, damaa woo téléphone ni ma man la xaw ma ban commanda, ma ne ko ah, ma sama xarit si yow ki ngay bëri sama élément la, genre yooyu làmb la waxtaan ak man. Pël gaa yi ak may yéeg bu yàgg te xaw ma ci dara ci loolu noonu. Barke alxuraani karim, Pape Dia moo ma ko waxaat, wax ma nañ ma naxee pièce bi. Làmb jooju pël man xaw ma lan la.
Dañ laa nax.
Boo ñëwee di wax ak man sax ma jooy. Bi ma daanoo ba ñibbi, boo ñëwee boo ne ma lii ma jooy, bul wax.
Dañ laa jàpp ci gàllaaj.
Billaahi wallaahi, du question de dara de, mais làmb jooju moo ma def mbër ba nii may wax ak yow. Moo ma def mbër ba nii. Wallaahi azim.
Làmb ak mystique.
question de Gàllaaj du dara nag.
Làmb ak mystique, mbër ak mystique, nee na ñoo ànd. Mos nga dund mystique? Mos nga jàpp ci mystique?
Waaw, parfois mu am de, parce que bi may def raw gardu, damay def raw gardu, damay fanaanoo, maanaam drapeau bi damay fanaan, poids lourd yi ñëw ma doog a yeggali. Bi may def poids léger tamit, ñaar yooyu dama ko boole woon, nii laa ko doon def. Su ma doon dem côté Ndangaan, côté Diofior, dama doon def raw gardu. Su ma wàccee côté Fatick def poids léger. Poids léger mooy loolu. Mais loolu kay dafa am normal, barke alxuraani karim. Mos naa daj loo xamante ne nii yengale du ma ko wax nit. Billaahi wallaahi.
Lan la woon? Say cër a bañ, da nga da nga dugg si gémmiñ.
damaa dema Xoolal, te man Yàlla daf maa defal dara. Sëriñ boo ma jàppee sax man mën nañoo toogaat ba man jamono mën naa dox ban dajawaat. Te làmb jooju amul lu ma ci dajul. Chaque année ma jël ko, chaque année ma jël ko. Mais bi ma ñëwaatee bi ma ñëwaatee dem ba final, wallaahi bi ma daanee waaj rek, xoolal sama loxo bi moo jëkk a faxaj.
Xam nga dañ lay waajal kat nag. Micro
Bi ma daanee demi final, sama loxo bi moo jëkk a faxaj.
Waa jël nga làmb ji rek.
Waaye dañ maa daan nga jël final bu ko yóbbu ma ko.
Fa nga ko ba.
Falaa ko ba de.
Moom nga fa ba pare yóbbaale loxo bu.
Ba pare yóbbaale loxo boo xamante ne maa bëri lu yàgg.
D'accord.
Waaw.
Léegi ñu ñëw ci carrière bi ak li nga xamante ne mooy palmarès bi. Te boo ma doon wax ñaata combat nga bëre, loo may wax?
Huit combats, six victoires.
Ñaata défaite? Huit combats, six victoires.
Waaw, ñaar.
Deux défaites.
Waaw.
D'accord, jaajëf. Léegi ñu ñëw ci sa diggante ak Arobase. Xaw na tàng nag seen diggante yéen ñaar. Nga nekk ci keppaaru mbër, mu nekk ci keppaaru mbër. Yéen ñaar nag mu mel ni xeebante am na ci. Sa diggante ak Arobase mbaa du la jural sa diggante ak Big Pato?
Loolu mënul nekk parce que instant bi ni pël Làmb moo ma soxla.
Dafa impossible loolu.
Pël ñiy bëre fii, man maa damaa war a bëre dem pël. Man pël dama mën a bëre, macha Allah, dama ñeme entraînement. Billaahi wallaahi, catégorie bu may bëre gisoo sama benn morom bu si bëre, wala da nga koy compter bokk, wala kon yow da ngay dem rek sangu ji ñëw sa naat làmb ji. Te man amul benn poids lourd bu muy taseeg man di monter fit, ndax amul poids lourd bu ma daanul. Te ku dajeeg man da ngay xam ne góor nga dajale. Xeebu ma ko de, moom la ñu wax loo, mais cey boo xamal li wax di jariñ di nga Xam nga dañ laa forcer pour nga wax, xam naa dañ la làmb léegi boo waxul kenn du la bàyyi xel, mais man waxal loo xam rek, parce que lu mu guddi guddi dinaa la war, incha Allah.
Dañ koo yónni. Léegi da ngay teg sa baaraam foofu balaa ñoo ñëwaat ci Arobase. Yow ndaanaan nga, champion nga comme ni nga koy waxee, te loolu ñëpp xam nañ ko, mais dañoo gis ne say combat dafay yéex. Ci problème mu kese la, adversaire yi ñooy bañ, wala lan la, problème mu promoteur la, lan moo tax say combat di yéex depuis nga bëree? Dafa yàgg. Heure bi waroon nañ ne Ada Boy Baol bii moo ne waroon nekk deux wala trois.
Non, du problème mu kase. Problème mu adversaire la.
Micro bi.
Parce que man damay toog wallaahi sim chaque jour ñu wax ma combat. Man laajal sama manager, heure boo ma waxee combat dama naan la fexeel jubóo kooku. Man bañ naa ko ba combat bi.
Maanaam du yàqoo ci yow daal.
Du yàqoo ci man. Combat bi liñ ma ci fay, billaahi wallaahi, li ma tegaate ko ëpp fuuf. Làmb ji noonu laa ci sonne. Li ma tegaat moo ci ëpp fuuf liñ ma fay.
D'accord. Yaa ak Arobase, lan moo leen boole? Xaalis, palmarès, làmb, lan moo leen boole yéen ñaar?
Gëj a bëre boole nañu de, parce que moom dëgg la, moo ma jëkk a bëre, moo ma mag ci làmb. Mais tamit Yàlla mën nga mag nit ci làmb, jëkk ko bëre, mu ëpp la tur, loolu mën na nekk. Parce que loolu yaa ngi ko gis ci làmb ji chaque jour. Loolu noonu man dem naa ba adversaire bi ma jox mënu ma am combat. Bi ñu ma waxee Arobase, man xam naa ko, man xam naa Arobase, mais am na ñoo xamante ne fii xamuñu ko. Chaque jour dañ ma wax koy Arobase, genre affaire yooyu. Xam naa ni mbër laay bëreel, man tamit naa ko jël pour bëre. Dama koo jël rek pour daan ko, incha Allahu rabbi, nekkaat continuer sama yoon quoi.
Mais moom nee na bu ngeen bëree ba pare di nga xam lan moo tax nga jël ko, te di nga xam kan mooy Arobase.
Arobase li muy wax noonu dara ñoru ko ci, te wallaahi si mun jàppante di nga xam ne dara ñoru la ci.
Bu xeexee.
Yow Arobase bu jëlee sama coup day wadd, man sama loxo góor gu ko jël wadd. Loolu ko Yàlla may ko ni dama koy wax chaque jour.
Góor du ragal góor.
Ku ma musa téewal may box pël, man ñaañoori laa, du ma ragal. Sàmm nag laa, ci àll bi laa juddoo, fa laa yaroo, di sàmmi nag ba toll nii ma toll. Xaw ma lenn loo xama bay sax mënuma ko, sàmm rek laa man.
Bu xeexee.
Non, bu xeexee ñu for nit de, for gu gaaw, ndax du ma xaraatuma jàkkaaroo Arobase sama tànk di jëm ginnaaw.
Doo arrière.
Barke Yàlla musuma arrêté làmb te du ma arrière.
Ah, jàmbaar dawul, daa uti doole de.
Laay doole jaa ngi fi ba pare.
Ah.
Samay mbokk yab nañ ma, xam naa li ma war a indi, incha Allah.
Boo gisul loo xam doo dellu ginnaaw ñëwaat ci làmb la bokk de.
Munul nekk sax waay pël, yow doo ma bàyyi pël. Gis nga pël, mbër boo mënee bëre, entraîné, am fit. Laa la wax, am fit dëgg. Amul looy jàkkaaroog sa morom di arrêt wala nga latéral. Xanaa xamoo yenn mbëri sax ñoo saboote làmb, ñëw fii di niil, jaar ne jaar fële, kenn xamul loolu. Nan jàng bëre.
Yow doo niil.
Xalaatuma ko sama àdduna.
Du ngeen
Bu ma naree niil kay sa waay ci suuf laa jëmee, du ma niil. Niil du am.
Boo naree niil nga tëdd.
Du ma
Ñu lay wax di la encouragé.
Du ma niil ak góor.
Di la wax di courage.
Bu sooba Yàlla du ma niil ak góor ci làmb ji kay. laa Ma yow si loolu ay wax la rek.
Ah waaye lépp a gën defet de.
Gis nga boo amee jom, ki may bëreel daal na l'essentiel na am jom, am fulla, am fayda, maa ngi moom ñu taxaw.
Da aada pare na samp jaaga mook Arobase, xeex am njaay joxal Jóob wala am Jóob joxal njaay, ngeen naani ndox ñëwaat, dem ziyaare ji ardo, naani soow ñëwaat, wala naani meew sax mun na nekk.
Sama loxo de bu ko dalee nu mu ko war a dalee moom duñ yegg ci naani ñeex ñëwaat.
Day naani soow.
Mooy forox caay bi ñu jaay ci kaas ba, bool yooyu noonu ngay gis duñ ci naan de.
Soow bi nag ardo moom soow la yor ak meew.
Ma ni ardo doonu gis bu soobee Yàlla, wala kon moom laa wax day wàcc nga doog koo gis, man ma ñibbi. Loxo yi kay bu dalantee, billaahi wallaahi, buñ balansantee ay kurpeñ laa la wax, fu waay toll digga ne wuy sama ndey. Waaw, fu waay mën a toog nag.
Wax ko ko.
Arobase su ma yegsee di nga xam ne ñaq du feeñ ci taw. Buy taw nga na ngay ñaq, dama la xoolaat sa bopp. Xolaayam nag.
Tey la Lewit kuy diriger.
yaa ngi wax rek. Arbitre sifflé rek laa xaar. Pël pël, man tàmmalu ma samay supporter arrière. Bu la neexee mbapat bi sax nga xool ma pël ba xam man mus ngaa gis mu bëreeg benn poids lourd. Billaahi wallaahi wa taala, sama tànk bi jëm ginnaaw, loolu kenn mus koo gis.
Poids lourd yi su ma la nee kan ak kan nga daan, loo may wax?
Waaye damaa mën a lim ñëpp.
Limal ma si kaat rek. Assurance nga njëkkee.
Waaw, Pakala bu Mbuur.
Pakala bu Mbuur.
Selembele.
Selembele waa ak kii.
Général Malika.
Zewa.
Waaw.
Ak kan?
Am na ñoo xamante ne mënu ma lim seen tur parce que parcelle bi sax lañ dëkk, am na luñ séq. Barke alxuraani karim. Billaahi wallaahi, te ñooñoo si gën a ndaw laa wax ñi ngay wax nii nag. Ñu leen.
Combat bi moo lay indiwaat ci làmb. Combat bi moo lay delloo ci lutte simple bi. Combat bi lu mu la jaral?
Combat bi, est-ce que xam nga ni pël, combat bi lu ma si def musuma koo def ci làmb.
Lan nga ci def?
Ci lépp nag, ci préparation, ci entraînement. Boobu ba tey maa ngi si àll bi, nekkuma Dakar, bàyyi fii kër gi dem. Nekk si préparation, di préparé wu chaque jour, chaque jour, di entraîner, di boxe. Combat bi dama si jàng xeex, dama xeex a xeex.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nii lañ leen ko defaloon, ñëw seet si ndaanaan bi, champion bi, di leen ñaanal jàmm, ndax nee na leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal adversaire am Arobase, di ko ñaanal Caat bu Yoof, Bulldozer, ñoom ñëpp Yàlla kàttanal leen ba jour ji, que le meilleur gagne. Lépp Sénégal la. Di jaajëfal Arfan ak ki nga xamante ne mooy Nabi Séri Fatou Naar, di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di ñaanal ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, wér ak wérle, ndax nit boo wéree rek, wax dëgg mooy loolu, loo bëgg a def danga koy def. Yàlla na jàmm yàgg. Merci beaucoup.